Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Waaw, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi ñëw ak yéen si téere bu ñu wax Alqasaidu Almuxtaara, mooy ay qasaid yuñ tànn, ñu koy wooyee fii Faas Muxtaar, dégg nga? Waaye mi ngi tudd Alqasaidu Almuxtaara fi l aadaabi wa tadkiri wal xikami wal mawaacidi al mumtaaza. Nee na alqasaidu ay qasida almuxtaara ya dañ tànn fi l aadaabi si wàllam teggin, wa tadkiri ak fàttali, wal xikami ak ay xam-xam yu am njëriñ mooy xikma, wal mawaacidi ak ay waare al mumtaaza yu baax de. Ku ko dajale nag mooy al ustaaz Ahmed Ali Cissé al Jamali, mi ngi dëkk Jamal. Yàlla ko Yàlla fay de. Xasaayid yi nag nekk na moom moo ko taalif. Xasida yi ay xasaayid la yi nga xam ne ay borom xam-xam ku nekk dafa taalif sab xasida. Moom nag xasida yi dafa taqali ko, moom mu ñëw dajale, mu tànn yenn xasida yu rafet daal di ko dajale si biir téere, tuddee ko Faas Muxtaar, wala mu tuddee ko alxasaayidu al Muxtaar rek, dégg nga? Yàlla na ko Yàlla fayal, ndaxte borom bayti ba mag naan soo demee ba mënoo way na nga dajale xasida yi. Kon nekk ne ku mën a woy rek mooy dajale xasida, mais soo gisee xasida yu tasaaroo mën ngaa dajale pour nit ñi jëriñu si. Luxu nag dafa nekk mbir mu am njëriñ, parce que si luxu ngay jaaree mën a firi alquran, xam sababu nuzul yi ak yeneen yi ak luxa yi. Si luxa ngay jaaree dégg arab, bañ a taawil alquran di ko firee nam la neexee, waaye tamit bañ a sosal yonent bi, bañ a taarif ay waxam, bañ a taxrif ay waxam. Moo tax xam ko dafa baax de, parce que mën ngaa gis aynun bi firi bët, aynun bi firi kaye, maanaam xaalis, aynun bi firi jëmm, aynun bi firi agent secret, dégg nga? Yooyu yëpp ay baat la bi nga xam ne ñoo bokk nen nu leen bindee, benn baat la te mooy aynun, ayn yaa nun. Waaye léegi-léegi ayn dana firi bët, di firi yeneen firi de. Léegi nag loolu luxa moo la koy xamal, moo tax jàng ko dafa baax. Moo tax waa ji waxoon ne: kafa bil mar'i ayban an taraahu lahu wajhun wa laysa lahu lisaanun, wa ma xusnu rijaali lahum bi zeynin ida lam yus'idil xusna al bayaanu. Nee na doy na nit rek ayib nga gis ko mu am kanam te amul làmmiñ. Xam nga kanam nga amul làmmiñ moom boromam du mën a wax. Kon nekk su amee xam-xam te amul luxa, amul naxwu, amul dara, kooku noonu dana xam-xam de mais du mën wax dara, dégg nga? Nee na nag rafet ak góor ñi nekkul si taar, dégg nga? Bu nekkee amul bayaan rek amul taar de. Nit lu mu rafet rafet su amee li nu mu taaru taaru, su amul xam-xam bayaan, maanaam xam-xamu luxa bu baax, du am taar. Kon nit lu am xam-xam su amul luxa du am taar de. Borom téere bi nag, borom ko dajale xasida yi, mu ngi ko tàmbalee si xasida bi nga xam ne Sidi Muhammad Ibnu Ali moo ko taalif, moo wax xasida bi. Moo tax mu ne: qaala al-alaamatu Seydi Muhammad ibni Ali mufti al-Jazair. Nee na borom xam-xam ba wax na. Kan moo wax? Mooy Seydi Muhammad doomi Ali, ka nga xam ne mooy mufti Jazair, mooy waaw kay mufti Jazair, te mooy waaw kii jamono ji ñu ngi koy wax Algérie, fi waxti sa waxtoom ba. Nee na moom moo doon mufti Jazair. Xasida bi nag mu ngi ko wax fi fadailil qur'ani wa taallumihi wa taalimihi. Wax na si ngëneel alquran, jàngale ko ak jàngal ak jàng ko. Wa fi fawaidi taallumi wa tahaddubi fi sigari, ak ngëneelu xam-xam, njëriñu xam-xam ak jéem a yaru ba nga ne xale.
Wa fi makanati ilmi naxwi bayna alfununi, ak darajaay xam-xamu naxwu si fànn yi. Wa waajibaati almuallimina wa ma yajibu an yuraacuhu fi l awlaadi min alxuquqi, ak lenn si waru garu jàngalekat yi nga xam ne waru gar yooyu war na leen pour ñu sàmmwante ko si xale yi ñu jàngal si ay xaq. Am na yeneen mu ne moo tax mu ne wa fihi gayri dalika min al adabi, nee na am na yeneen yu dul yooyu nga xam ne si ay teggin la yi nga xam ne nit ki war na kaa tegginoo. Rada Yàlla na gërëm Allah Yàlla anu si moom, waa gisala Yàlla na duufal tawaabahu yoonam, waar daahu te jox ko ba mu gërëm loo ko de. Xasi bi na mu ngi ko tàmbalee alhamdulillahi rabbil bayti wal xujubi munazzilil waxyi wal ayaati wal kutubi. Bada'tu nadmi bihamdillahi muftatixan kama ataa fi iftitaaxi dikri wal xutabi wa bisalaati ala alhaadi usharrifuhu Muhammadin taahiri al-a'raafi wannasabi alfaadixi albadri xusnan cinda talcatihi alfaatixi alxaatimi almancuuti fi lkutubi. Qad jaa'anaa bikitaabi rabbi anzalahu alayhi subhaanahu bilmantiqi alarabi wa kaana yanzilu jibrilu alaminu bihi shay'an fa shay'an bixukmi alamri wassababi fa huwa alghinaau alladi laa faqra yatbacuhu wa huwa alshifaau lidi durrin wa di wasabi. Faqul liman yactani bilmaali yajmacuhu alcilmu afdalu min maalin wa min nasabi. Nee na alhamdu cant lillahi ñeel na Yàlla rabbil bayti kay borom kaaba ga kay borom néeba wal xujubi ak waaw malaanu néeba, maanaam kiiraay néeba mooy malaan ga, mooy malaan yi nga xam ne war nañ wëral nañ ko kaaba ga. Munazzilil waxyi kay aji wàccee waxyu ga wal ayaati ak aya alquraan wal kutubi ak alquran ak téere ya. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy borom kaaba ga taaw di borom kaaba gi nga xam ne Yàllaay boromam ak malaan ya nga xam ne def nañ ko fa Yàllaay boromam. Yàlla mi nga xam ne moo wàccee waxyu ga sa yonent ba, wàccee fa aaya ya alquran ya, wàccee fa waaw wàccee fa wàccee téere yi si yonent yi de ni ku mel ne Tawraat ak Injil ak yeneen yu dul ñoom ñaar. Borom téere ne badatu tàmbalee naa nazmi sama way bi hamdillahi si cant Yàlla muftatihan di aji ubbee waaw téere ba kama ata comme nun dikkee fi iftitaahi dikri si ubbi alquran wal xutabi ak xutba yi. Nee na sama woy bi daat tàmbali naa ko, téere bi daat tàmbale naa ko si sant Yàlla pour tijjee ko xasida bi. Tàmbali naa cant Yàlla pour ubbi xasida bi comme waaw nuñ comme ni nga xam ne alquran tijjee nañ ko si alhamdulillahi ak xutba yi tamit tijjee nañ ko si alhamdulillahi. Ndaxte xutba yi yëpp si alhamdulilah lañ koy commencé ak bismillahi, naka noonu tamit alquran bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex loolu lañ ko tijjee de. Wa tàmbale naa ko bi salaati si julli alal haadi si aji gindi ja te mooy yonent ba, usharrifuhu dinaa ko teral waaw Muhammadin te mooy Muhammad tahiril arafi kay aji laabak xet waaw wala kay aji laabak njekk wa nasabi ak askande. Waaw tàmbale naa tamit si waaw julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ko koy teralee ndaxte jëfandikoo laaya ja inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Moo tax téere bi mu tàmbalee ko si bismillahi waaw ak yeneen hadis yu wax ne bépp mbir mu am solo suñ ko tàmbalee si bismillah waaw barke ba dafay wàññeeku, dégg nga, wala suñ ko tàmbalee si bismillah ak julli si man barke ba dafay wàññeeku, dégg nga. Muhammad mi nga xam ne aji laab njekk la. Al araafu moom jamu urfun la, urfun mooy njekk. Bu nekkee danga kaa firi al araafu mooy aji laab njekk, suba danga naan al araafu jamu urfun. Waaye bu nekkee danga def al araafu jamu waaw kii nii Jamo arfun nga fata ayn ga, su boobaa mooy firi xet gu neex. Kon soo ne tahiril arafi, te mooy aji laab njekk, dafay nekk jamo urfun bi dammil ayni. Waaye soo ne tahiril arafi, kay aji laab ak xet, maanaam xet gu neex, subaa dafay nekk al arafu jamo arfun de. Nee na alfaadixi, yonent bi aji gàccaal albadri, weeru badar, xusnan si taar, inda talaati, si jamono fenkam. Yonent bi nga xam ne su fenkee rek, waaw, dafay gàccaal weeru badar si taar. Dégg nga? Alfatixi kay aji ubbe xewalu Yàlla, ndaxte allahu mu'ti wa ana alqasim, Yàlla mooy joxe, man maay séddale. Kon moom yërmande gi si moom la tàmbalee de. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Waaw, yow yonent bi, yow ma nga nekk yërmande ñeel mbindeef yi. Kon yonent bi yërmande la. Alxaatimi kay aji mottali yonent yi, almanuuti kada kañ melal fil kutubi si téere yi de. Yonent bi nga xam ne su feeñee weeru ba dafay gàccew. Yonent bi nga xam ne moo ubbi yërmande gi, yonent bi nga xam ne moo tëj yonent yi, yonent bi mu nga boobu noonu moom lañ melal sa téere ya. Qad jaana, yonent boobu dikkee nañu, bi kitaabi rabbi, si téere borom bi, anzalahu, boo xam ne wàccee na ko, alayhi, si kawam, subhanahu, tudd ma selam, Yàlla moo ko wàccee, bil mantiqi, si tudd al arabi bay kaji arab de. Yonent boobu nga xam ne si moom lañ wàccee alquran, alquran bi nga xam ne Yàlla moo ko wàccee si moom tam def ko si langue arab. Dégg nga? Wa kaana, nekkoon na moom yonent bi déedéet, wa kaana, nekkoon na, yanzilu, di wàcc, jibrilu, Jibril, al aminu, kada kañ wóolu, al aminu, aji wóoru ji, bi yaa si moom, shay'an, dara, fa shay'an, topp dara, bi xukmil amri, si atti mbiri, wa sababi, ak sababi. Jibril moomu nga xam ne moo loon wàccee, dégg nga, alquran si yonent bi, waaye wàcce wu lépp, dafa wàcce dara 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 dara, shay'an fa shay'an, dara topp dara, ba alquran gi daal di mat. Loolu na suñ ko waxee mooy nuzuluhu inda bidayati alwaxyi ila wafatihi, mooy wàcc alquran ba wax yi gi tàmbalee ba yonent bi di faatu. Kooku noonu mooy wàcc dara par dara. Mais alquran moom melo Yàlla la, te melo Yàlla moom nekku ne dafay sos, dappet la, dafa sax. Moo tax alquran wàcc na bu yàgg, waaye bañ koy jottali yonent ba, kooku Yàlla dafa def mu dëppoo xew-xew ya. Xew-xew bu wàcc rek mu indi sababu nuzul, wala mu jékki-jékki rek wàccee dara. Kon loolu mooy wàcce alquran fii ni saat nabi, mais ama alquran moom jiitu woon na xew-xew bu yàgg. Fa huwa moom alghinaa mooy koom, alquran mooy koom, alladi koom gi nga xam ne laa faqra déet ak ñàkk, yatba'uhu di ko topp. Nee na alquran mooy koom gi nga xam ne soo ko amee dootoo ñàkkati. Wa huwa moom ashifaawu mooy saafara li di durrin ñeel borom ak lor, wa di wasabin ak borom ak feebar de. Alquran saafara la ñeel borom ak lor ak borom ak feebar. Képp ki nga xam ne feebar na, des fois mu ñëw si alquran bind ñu jox ko mu naan mu wér, moo xam biir bi métti la wala leneen. Soo ko weddee laajal saha, laajal buur waa ji nga xam ne waaw sa jaan matoon na ko, saxaaba bi moccee ko alfatiha, kooku sa alquran la wéree. Fa qul waxal liman ñeel waa ji nga xam ne yaatani day sonne bil maali si alal yoo xam ne yajma'u dana ko dajale, ne ko loo koy wax? Al ilmu xam-xam de afdalu moo gën min maalin si alal wa min nasabi ak si askan de. Waaw, waxal waa ji nga xam ne dafay sonn di dajale alal rek, ne ko alal moo gën xam-xam, moo gën askan. Dégg nga? Alal moo gën askan, kii xam-xam kon moo gën alal, moo gën askan de. Dégg nga? Ne ko kon loolu mooy lu njëkk li. Mu waxaan ne almaalu yafna wa yabqa al ilmu saaxibuhu ma daama xayyan rafia alqadri warrutabi, wal ilmu saaxibuhu fi raxatin abada, walmaalu saaxibuhu fi lkaddi wattacabi. Laazim bunayya kitaab Allahi fa huwa lana ajallu min kulli mawruthin wa muktasabi. Wasrif ila xifdihi al awqaata mujtahidan wanhad Wanhad wala tashtaghil billahwi walla'ibi fa in xafidta kitaab Allahi wanfataxat alayka azhaaruhu fanhad ila talabi wa xassil nnaxwa inna nnaxwa saaxibuhu mucazzamun bayna ahli alfadli waladabi man lam yakun caaliman binnaxwi kaana ida xalla almajalisa macduudan min alxushubi waxfad li cheikhika ma in cishta xurmatahu wajcalhu fi lbirri waltawqiira mithla abi. Nee na almaalu xam almaalu alal yafna day jeex wa yabqa mu des al ilmu xam-xam saaxibuhu boromam maadaama feeg mi ngi sax xayyan di dundu rafi al qadri di aj yëkkatiku daraja wa rutubi ak ay martaba de. Nee na waxal, nee na alal, nee na alal dafay jeex te xam-xam dafay des, waaye tamit alal dafay jeex te xam-xam boromam fekk mi ngi dund dañuy yëkkati darajaam ak martabaam, fu mu romb ñu taral ko, nuyu ko, jox ko hadiya, foon loxoom, ku ko nar a gaar nit ñi defante ak yow, te su deeyee tamit noonu lay continuer darajaam. Wal ilmu xam-xam saaxibuhu boromam fi raxatin mi ngi si naflaay abadan ba faw. Wal maalu alal saaxibuhu boromam fil kaddi mi ngi si waaw coona wa taabi ak sonu de. Nee na xam-xam moom boromam chaque jour dafay noppalu, parce que lu mu war a def du ko laajte, te dana xam naafile yi nga xam ne moo gën a yomb ëpp tiyaaba, waaye tamit waaw dana xam yoon ban lay jaar ba am leeg boromam jàmm, du laaj dara. Waaye alal moom boromam dafay sonn rek, parce que chaque jour dafay ragal ñu yongaan ko jël alal ja, wala alal ja sànku, wala alal ja réer, wala ñu sàccal ko dara, wala ñu indil ko bépp musiba de. Kooku alal dana ko waral, dégg nga. Moo tax imaam Maalik ne al ilmu xayru min al maal wal ilmu yaxrisuka wa anta taxrisu al maal. Dégg nga, xam-xam moo gën alal, xam-xam dalay garde te alal moom yow borom yaa koy garde. Laazim na nga taqoo bu ne yow sama si ndoom kitaaballahi, looy taqoo kitaaballahi, na nga taqoo téere Yàlla bi te mooy alquran. Foofu moom lanaa ñeel ñu ajallu moo gën a màgg min kulli mawrusin si lépp lu ñu dondu wa muktasabin ak lépp lu ñuy fàggu de. Yow sama ndoom, yow sama si ndoom, na nga taqoo téere Yàlla bi te mooy alquran, moom moo gën a màgg si lépp lu ñuy dondu ak lépp lu ñuy fàggu de. Lépp lu ñuy fàggu te mooy alal ak yeneen yi, ak lépp lu ñuy dondu te mooy alal ak yeneen yi ak martaba yi, alquran moo ko gën a kii de. Alquran moo gën a tedd. Alquran nag ñu ngi ko doon ne si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di ko doon, di ko doon ba agsi suñ jamono tey jii. Kon lépp lu ñuy doon alquran moo si gën a tedd. Wasrif na nga tourné ila xifdihi jëm si mokkal alquran al awqaat waxtu yi mujtahidan di aji góorgóorlu. Wan xat na nga buur, wala tastaxil bul soxlawoo bi lahwi si caaxaan wala bi ak fox de. Nee na sa waxtu yëpp na nga ko tourné si jéem mokkal alquran, te na nga góorgóorlu si mokkal ko, bul découragé wu, bul tayal, bu yàgg bu mu la taxa xaddi, te nag bul topp fomaak caaxaan gi ba ñàkk ko de. Fa in xafidta, soo mokkalee kitaab Allahi téere Yàlla bi, wan fataxat mu daldi ubbeeku alayka si yow adhaaruhu ay fulóoram, fan xat na nga buur daat ila talabi jëm si sàkku xam-xam de. Nee na soo mokkulee nag téere Yàlla bi ba mokkal ko ba nga xam ne léegi sa xel mi ubbeeku na, na nga buur jëm si sàkku xam-xam, parce que alquran 60 isib la, am ay fooy yu bëri, page yu bëri, am ay rangées yu bëri, am ay saar yu bëri. Yooyu yëpp nga mën kaa dugal sa bopp bi. Kon sa bopp ubbeeku na, yow daa téere boo teeti tamit téere xam-xam dontu alfiya la sax, yow léegi mën kaa mokkal soo taylut, dégg nga. Kon léegi buntu ubbeeku na pour sa xam-xam. Nee na nag soo mokkal alquran ba sa xel mi ubbeeku na nga dem sàkku ji xam-xam. Waxasil sooy sa xam-xam nag, waxasil na nga amal an naxwa xam-xamu naxwu. Inna naxwa de naka naxwu saaxibuhu boromam muazzamun kuñ màggal la bayna ahlil fadli si diggante borom ngëneel yi wal adabi ak waaw borom xam-xam kii adabi de. Nee na na nga jàng naxwu nag, naxwu boromam de ku ñu màggal la, dégg nga. Waaw, Si borom xam-xam yu am gëneel yi ak borom xam-xam yu am xam-xamu adab te ak itamit teggin. Soo ko weddee laaje Sibawayhi. Sibawayhi mi nga xam ne waaw abul kii ne Xalil al Farahidi moo ko jàngal naxwu. Sibawayhi dem baraw ko si nit ñi, nit ñi di ko si tudd. Kooku de du wax ne xam-xamu naxwu teralu ko, parce que mën ngaa jàng fiq, jàng lépp, mais soo mënta wax arab nit ñi dañ lay daw. Dégg nga? Moo tax waaye nee na na nga xam, na nga am xam-xamu naxwu. Waaw. Nee na moo tax waa ji ne wan naxwu mithlul milxi in alqaytahu fa ajalluha minha muqimul alsuni. Keneen ki ne innama naxwu qiyaasun yuttaba wa bihi fi kulli amrin yuntafa. Dégg nga? Xam-xam naxwu daat taar la ñeel xam-xam yi. Kon fexe gaa jàng de, parce que ñàkk a sàmmanteeg xam-xamu naxwu moo tax waa ji wax ne an Allaha bari'un min al mushrikina wa rasulihi. Dégg nga? Te fekk wa rasuluhu la waroon wax de. Waaw. Nee na man lam yakun, képp ku nekkun aaliman di aji xam bi naxwi si naxwu, kaana nekk na ida xalla bu wàccee almajalisa jotaaya, waaw, ma maaduma di ko konte minal xusubi si bant yi woow yi ne nga xam ne jëriñu dara, taal rek la mën mu jeex. Nee na ku amul naxwu su wàccee si majalis yi, si barab yi, su waxee rek nit ñi dañ koy konte si bant ya, maanaam classé ko nele ne ko yow bokkoo si gaa yi war a wax. Waxfad. Léegi ba mooy deuxième xaaj bi. Waaye nee na waxfad li cheikhika ma in ishta xurmatahu wajcalhu fi lbirri waltawqiri mithla abi qabbil yadayhi ida laqitahu abada fakam afaadaka min cilmin wa min adabi wa kun kariman xaliman caaqilan fatina munazzaha alxulqi an tayshin wa an gadabi wa sun lisaanaka min hajwin wa min safahi wa min mujawarati al awbaashi walkadibi, wala nga ne wa min muxaawarati al awbaashi walkadibi waxfad xisaal arrida an kulli multabisin biha wa kun lilcula walmajdi daa talabi wala taqul inna aabaa'i sharuftu bihim laysa alfata man yaqulu alyawma kaana abi wa kun saburan ala gaydi alxasuudi fama yushaanu in wudica alyaquutu fi llahabi, wala nga ne fama yushaaru in wudica alyaquutu fi llahabi. Laa yastawi alciqdu min durrin wa min wadacin wala sabikatu min sufrin wa min dahabi. Dégg nga? Kada tabiicatu min xubthin wa min karami walxandalu lmurru laa yuqtaasu birrutabi. Nee na waxfad na nga wattu li cheikhika ñeel sa sëriñ maa in ishta fekk yaa ngi dund xurmatuhu, dégg nga, xormaam. Wala nga ne waxfad na nga wattu xurmatuhu, wala nga ne waxfad na nga wattu li cheikhika ñeel sa sëriñ xurmatuhu xormaam maa in ishta fekk yaa ngi dund. Wajaalu na nga ko def fi birri si mbaax wa tawqiir ak wegeel misla abi comme sa baay de. Nee na na nga woo respect sa sëriñ, jox ko xorma, wattu ko. Nga ne ko kañ diir bu may jàng wala ñu ne fekk yaa ngi dund. Bal sax moom su gaañoo sax yow na nga continuer di ko jox respect. Respect gi nag ñu ngi koy xamee sa doom ya su gaañoo. Wajaalu na nga ko def fi birri si baax wa tawqiir ak wegeel misla abi comme sa baay, noo reconnaître sa baay, dégg nga, jox ko respect, jox ko yëpp, yow na nga ko mel si sa sëriñ, ndaxte sa baay baay wilaada la, nasab askan, waaye ki moom baay bu ruux la, moo la yeggale fa Yàlla. Xabbil na nga foon yadayhi ñaari loxoom ida laqaytahu soo dajee moom abadan ba faw, ndaxte fa kam afaadaka ñaata la la jëriñ min ilmin si xam-xam wa min adabin ak si adab si teggin. Na nga foon loxoom bi de soo dajeeg moom, parce que lu mu la jëriñ si xam-xam ak teggin kenn xamut ñaata la de.
Ba ngay ñëw sa xel maa ngi féex, ba ngay ñëw si moom sa xel maa ngi féex, amul daraay xam-xam. Ba ngay dellu mu feesal ko dell ba nit ñi naan la kii nii albaxru. Ba ngay ñëw yaa ngi ñàkk teggin lool, koo jëflanteeg mu bay la. Ba ngay dem mu ngi lay yara yar ba ku gis ku la gis bëgg nekk ak yow, kooku kon jëriñ na la. Wakkul na nga nekk kariman di aji tedd, xaliman di aji lewet, aqilan di am di ko am xel, fatinan di ko ñaw, munazzahal xulqi di kuñ setal ak jikko, an tayshin si tooy, maanaam si gàtt xel, wa an gadabin ak si merde. Nee na na nga nekk ku tedd, kon bul ñàkk fay la, bul jëf jikko yu suufe yi, na nga nekk ku lewet, bul gaaw a mer. Lu jëra mer daar su ñëwee te mooy ñu laal diina ji wala leneen, jugal. Waaye bul nekk di mer mer gu ëpp gi. Ku du mer nag amut, waaye soo meree na nga xam nooy téye sa bopp. Naa xel na nga nekk ku am xel. Kon lewet ak xel ñooy ànd. Soo lewetee na nga ànd ak xel. Bu lewet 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 lool ba ku la gis damm la, bul dëgër lool ba ku la gis daw la. Dégg nga? Waaye wax ne bul nekk ku lewet lool, kon nit ñi dañ la dam, kon nit ñi dañ la nal, jël loo am lépp. Waaye nag bul nekk ku dëgër lool, nit ñi kon dañ lay damm, maanaam dañ lay faagagal sa jikko ji. Maanaam na nga nekk ku am xel tamit, na nga nekk ku ñaw boo xam ne soo xalaatee rek nit ñi ne diw xalaat. Sa jikko ji na nga nekk, na nga ko setal si tooy, maanaam si gàtt xel. Ku la gis rek xam ne yow da nga gàtt xel ak si gaaw a mer. Dégg nga de? Wasun na nga wattu lisaanaka sa làmmiñ, min hajwin si xaste, wa min safihin ak si dese. Waaw, wa min safahin ak si dese, wa min muxaawaratil awbaashi ak si waxanteeg ak si xuloog ñu suufe ñi, wal kadibi ak narde. Wala nga ne wa min mujawaratil awbaashi ak si dëkkaaleeg ñu suufe ñi, wal kadibi ak narde. Gis nga, nee na sa làmmiñ bi na nga ko wattu ba bul si wax loo xam ne soo paree da ngay rëccu, bul si wax loo xam ne soo paree tamit da nga si am bàkkaar. Na nga si wattu xaste, ku wax ak yow nga wax ko kàddu yu ñaaw ba nit ñi kenn du bëgg a wax ak yow. Na nga wattu tamit sa bopp si dese, waaye na nga wattu si dëkkaaleeg ñu suufe ñi wala di wax ak ñoom ak si nar. Parce que gis nga ku suufee soo dëkkee moom da ngay suufe rek, dégg nga? Parce que nit ñi dem nañ, borom xam-xam yi dem nañ ba seetlu ne nit ku xelu sax su àndeek ñu suufe ñi, maanaam nu koy ñu suufe ñi di xëccee si seen ndof ga dafa gaaw. Kon na nga leen moytu. Wax fas na nga wattu, wax fas na nga wattu xisaala rida, jikko yaa moom ngërmande la, an kulli multabisin si bépp si lépp la aji lënt bi haa sa jikko ya. Nee na te nee na na nga wattu jikko yu tedd ya, na nga ko wattu, sàmm ko, def ko mii sa jikko. Lépp li nga xam ne lënt na rek ba xamoo jikko bu baax la wala jikko bu bon, bàyyi ko te nga dem si jikko yu baax ya. Kooku na nga nekk daa talabin di borom ak sàkku lil ola jëm si kaw de, wal majidi ak teddaange. Nee na chaque jour daal na nga sàkku mbir pour jëm si kaw ak fexe tedd. Wala taqul bul wax inna aba, wala taqul bul wax inna aba yi naka sama bàyyi sharaftu teddanaa bihim si ñoom. Ndaxte lan nga naan? Ndaxte lay sa nekkul alfata ascam man yaqulu kay wax al yawma tey kaana nekk na, kaana nekkoon abi sama baay. Nee na daat bul nekk fii naan sama baay dafa nii, sama baay dafa lee, man sama baay laa tedde. Ndaxte ascam sang góor dëgg waru faa nekk naan sama baay moo fi nekkoon di def lii, sama maam fi nekkoon di def lii. Moom daal ne man waaw, ha anada maa ngi nii maa def lii. Loolu la ñuy sëdd si moom de. Parce que yonent Yàlla Nuux liggéeyal na Yàlla ba sonn te terewut doomam man sañu suufi ña. Laa yastawi du yemoo alenq du caq min durrin, waaw, si wurus duru de, caqa përëb wala leneen, wala caqa petaaw wala leneen, du yem ak wurus duru de, xaaj ñoo yem sax. Wa min wadain ak si petaaw, Moo tax mi ne laa yastawi di yemoo al yaqidu caq min durrin si wurus durru wa min wadain ak si petaaw duñ mos a yem, wala sabikatu du caageen, waaw, wala sabikatu du caageen ruyal min sufrin si përëm wa min dahabin ak si wurus de. Nee na caq bi nga xam ne petaaw la, caq bi nga xam ne wurus durru la, kenn du leen yemale ba mukk. Waaye nag waaw, wurus bi nga xam ne dañ kaa segg, dañ kaa ruyal ba def ko jaaro wala leneen wala xaalis, ak përëm bi nga xam ne dañ kaa ruyal ba def ko leneen wala jaaro wala xaalis, du mos a yemo. Kada naka noonu la tabiat jikko yi min xubtin si bu ñaaw wa min karamin ak si bu baax de ak si bu tedd. Nee na jikko yi tamit noonu la, jikko bu baax du mos a yemoo jikko bu bon. Chaque jour jikko bu baax mooy féetee kaw. Yonent bi la moo tax Yàlla tagg ko de wa innaka ala xuluqin azim. Wal xanzalu xetteer almuru bay aji weex laa yuqtaasu duñ ko tollaleeg bi rutabi si tàndarma gu tooy ga. Nee na xetteer benn kii la nag moom, benn gàncax la bu nekk si àll bi, ñoo féetee àll ba xam nañ ko, lu weex xatt la, soo ko ñemee da nga koy yeble. Nee na duñ ko mos a tollaleeg tàndarma gu nooy googu noonu nga xam ne dafa neex trop. Loolu de. Mi ne wa kun ala salawati alxamsi muxtafidan fa inna taarikaha mushfin ala alxatabi xassil faraidaha xifdan wa macrifatan wala tudayic laha alawqaata fi sababi amma qalilin bixawli llahi tubsaru fi sadri almaxaafili liltadrisi wannuxabi takunu liljamci fi almixraabi qudwatahum wa tartaqi minbara alajdaadi lilxutabi tubdi fasaxata saxbaana wa tansuruha bimantiqin raiqin axlaa min addarabi wa taktasi xulala alcilmi alladi talacat arbaabuhu fi dayaaji aljahli kashuhabi. Man faaraqa alcilma xalla aldullu saaxatahu wa lam yucazzam wa lam yukram wa lam yuhabi. Kam min sagirin yura walcilmu kabbarahu muayyadin tahirin lilcizzi muktasabi. Wa kam kabirin yura waljahlu saggarahu mubakkatin xaamilin fi ddulli walgadabi. Fandur ila xikmati alaqdaari kayfa jarat fi daa wa daaka la amri gaayatul ajabi. Nee na mu ñëw ak yow nag ne la nga war a sàmm julli. Nee na xasil na nga amal. Nee na wakun na nga nekkoon, wakun na nga nekk muxtafidan di aji wattu ala salawaati alxamsi si julli juróom yi, mooy tisbaar, takkusaan, timis, gee, fajar. Ndaxte fa inna taarikaha naka aji bàyyi ko mushfin aji sapp la ala alxatabi si halkanda de. Nee na na nga wattu julli juróom yi, ndaxte wattu juróom kii julli juróom yi ku ko bàyyi mi ngi tàbbi si halakaande. Ndaxte Yàlla wax na si Alquran: xaafidu ala salawaati wa salaati wusta. Nee na na ngeen sàmm julli juróom yi, kon def ko sàmm de. Te yonent bi nee na lu dox diggante ñun ak kéeféer ñi te mooy julli. Dégg nga, ku ko bàyyi nag weddi na. Am na borom xam-xam yu taral ne ku bàyyi julli kéeféer la. Waaw, am na ñi nga xam ne ku ko bàyyi gëm na ko te defut ko, dañ koy bàyyi ba waxtu bi des lu toll ni rakkab làpp, après ñu daal di ko rey te julli la de. Am na ñi nga xam ne nag nee nañ waaw, waaye nag bu nekkee daka weddi moom carrément kooku kéeféer la, def koy tubloo ñetti fan, su tubu ñu rey ko, jàppe ko kéeféer. Xasil na nga amal faraidaha ay farataam xifzan si wattu, maanaam si mokkal, wa maarifatan ak si xam de. Na nga fexe xam farataay julli yooyu noonu, nga xam ko, mokkal ko, wattu ko. Wala tudayi bul sànq lahaa ñeel ko al awqaat waxtu yi fi sababin si benn sabab de. Nee na dem terrain bu mu la tax a bàyyi julli. Waaw, dégg nga, dem yalwaani bu mu la tax a bàyyi julli. Waaw, dem école bu mu la tax a bàyyi julli. Wuti xaalis bu mu la tax a bàyyi julli. Jàngale bu mu la tax a bàyyi julli. Waaye tamit waaw, waxtaan bu mu la tax a bàyyi julli. Gis sa àndandoor yi duñ julli bu mu la tax a bàyyi julli. Nekk xale bu mu la tax a bàyyi julli. Topp sa bakkan bu mu la tax a bàyyi julli. Gis poñeti àddina yi bu mu la tax a bàyyi julli. Waaye mbëru bu mu la tax a bàyyi julli, parce que Yàlla moo la ko digal, te Yàlla ku ne xam na ne du caaxaan de. Soo ko minut ba ngay ndaw, soo màggee da nga ko rëccu, parce que banqaas Ba muy dëng bañ koy jubbanti sa ba muy ndaw la gën a yombee ba màggee ba dëgër, soo amul sens dafay damm. Te ba nga xamee ne sax dem na ba dëgër, suñ koy jubbanti, soo demee sa àll ba suñ koy jubbanti dañ koy lakk si taal bam dëgër, bam nooy, ñu doog kaa jubbanti. Te bu nekkee jamono ji mu ndaw la, soo ko diggantee rek mën naa dingati ko. Kon yow mag mi, soo nekkee xale ba ngay julli, kooku noonu am nga jaamus. Soo nekkee mag da nga ko miin, waaye soo demee ba nekk mag nga doog a commencé julli, mën nga kaa ñàkk miin, wala sax suñ la koy miin loo dañ lay caw. Dégg nga? Mi ne amma qalilin, soo sàmmoo lu mu la wax nii, amma qalilin, si lu néew, bi xawlillahi, si ndimbalu Yàlla ak si pexeem, tubu saru def nañ la gis fi sadril mahafili, si diggi mbooloo ma. Waaw, maanaam si diggi mbooloo yi, li tadris, ngir jàngale, wa nuxa bi ak génne xam-xam yu tànneef xam-xam yi de. Nee na na nga fexe wattu lu mu la wax nii, lu mu la wattu yi, lu mu la wattuloo nii, soo ko wattoo, soo jàngee sim tuuti rek, nit ñi dañ la gis si digg mbooloo yi, nga nekk fa di jàngal nit ñi, di leen waar, di leen xutbaal, di génne xam-xam yu am njëriñ yi, di leen ko jox. Soo weddee, laajal xale yi jamono ji yi nga xam ne demoon teel a noonu, teel a ñoo dem sa daara ja, depuis ba ñu am 25 ans rek daal di am xam-xam. Kooku waaw, ñu ngi leen di yóbbu fa ñu yóbbu ñi nga xam ne waaw ba ñu nekk mag, dégg nga, ba léegi seen tànk teguwut fa. Te suñ demee ñoom xale ya ñooy wax, parce que nit ñi mag lañ leen jàppee. Kon doomi aadama bi daat doo ko xool ndax jëmmam, mais da nga koy xool ndax xam-xamam. Nit ñi chaque jour qualité yooyu lañuy seet, parce que doomi aadama Yàlla da kaa tànn ndax xel wa. Bu nekkoon doole ja, ana mbaam xuux ba, ana waaw gaynde ga, ana ñay wa? Ñay ba sax moo gën a ëpp doole, te moom nekkut tànneef si mbindeef yi. Bu nekkoon ne songu gala, waaw, gaynde la ñuy tànn. Bu nekkoon ne njaab gala, gaaw ga, mën a daw ga, segg la ñuy tànn. Ña nga waaye nag doomu aadama lu tax ñu tànn ko mooy xam-xam ga ak xel ma de. Kon na nga fexe def loolu sa xel ma. Soo ko seetloo, ñoom ñaar wute nañ. Gis nga borom doole dafay dem di bëree ji, ñii dóor di xenu di daane damu bëñ ya. Borom doole dafay dem di casque wala musée rit bi, ñi buux mi daanu, ñi damu bëñ ya. Bu yàggul am na kuñ si dóor mu daanu xam. Waaye bu nekkee ba xam-xam la moom, fi muy toog lay toog di jàngale, di am tiyaaba ju bëri, te du tere mi ngi am wërsëgam gam war a am jógee fa Yàlla, mu jaale ko si nit ña. Nee na takkuunu da nga nekk, soo wëttee lu mu la wax noonu, takkuunu da nga nekk lil jami ñeel mbooloo ma, fil mihraabi sa mihraab ga, xudwatuhum seen ak royteef. Wala nga ne takkuunu da nga nekk xudwatuhum seen ak royteef li jami ñeel mbooloo ma fil mihraabi sa mihraabi tama barab yi ñu xutba. Wa tartaqi da nga yeeg min baral ajdaadi sa min baru maam ya lil xutabi pour xutba yi de. Nee na lu ma la wax nii soo ko sàmmee nekk sa nit ñi dañ la jàpp nga nekk seen royteef. Soo ko weddee, am na ndaw yu nekk fii nii si réew mi teel a am xam-xam, jiite mag yi jëmm, waaye sax yemut foofu, mag ñi dañ leen jël naan diw mooy sama royteef, dégg nga, dem di sukk si kanamam, di ko ziyaare, di ko jox hadiya, te xam-xam moo ko may loolu. Nee na lu mu la wax ni tamit soo ko sàmmee da nga nekk, da nga yéeg sa faloon sa maam yi di yéeg di xutba si kanamu nit ñi, parce que maam yi leen may ñu yegg foofu mooy seen xam-xam ak seen góorgóorlu. Yow tamit soo amee xam-xam dañ la fa taaj pour nga nekk di xutba sa faloon maam yi di nekk de, waaye soo sàgganee rek ñoo wàccee la fa. Dégg nga, tub di ngay feeñal sa kaw minbar yooyu fasaxata saxbaana, fasaxa saxbaan ku fasaa la woon, wa tansuruha nga koy tasaare, maanaam nga koy wisar bi mantiqin ànd ak tudd raayiqin ba aji yéeme, axlaa bu gën a neex mina dorami si lem gu weex ga. Nee na loolu na su ma la, lu ma la dénk ni soo ko sàmmee da nga dem ba yëg si man bari si min bari di xutba, te da nga fasaaxa ba mel ne soxbaan, da nga génne xam-xam bu leer naññi. Dégg nga, da nga génne xam-xam bu leer naññi. Waaw, si sa gémmiñ ji xam-xam yi nga xam ne dafa yéeme, gën a neex lem gu weex ga, mooy lem gu sell te weex te neex, mooy moom la ñuy wax adorab.
Wa taktasi da nga xoddoo xulalal ilmi koddaayu xam-xam ya, alladi xam-xam bi nga xam ne tolaat fenk na arbaabuhu ay boromam fii dayaa jil jahli si lënd mu réer yi ka shuhabi ba mel ni bidiw de. Nee na lu ma la wax nii soo ko toppee nekk si, waaw, diirab jamono rek da nga sol koddaayu xam-xam. Xam nga koddaayu xam-xam dafa bëri. Xam-xam ay parti la: naxu koddaay la, fiq koddaay la, sarfu koddaay la, balaaxa, mantiq, waaw, miraas, dégg nga, mustalah xadiis, usul fiq ak yu ñoom, yooyu yëpp si xam-xam yi lañ bokk. Soo toppee lu ma la wax nii, jàng, yaru, wattu julli, da nekk lu baax, nekk si lu baax, yow da nga am koddaay xam-xam. Te xam-xam boobu nga xam ne seeni borom dañuy feeñ si jamono réer ba mel ni bidiw. Xam nga jaww ji su lëndëmee, jaww ji su lëndëmee ba bidiw yi génn, bidiw yi dañuy leer nañ, ñu ñëpp leen a xàmmee. Naka noonu tamit réer su bëree borom xam-xam yi génn dañuy leer nañ di ñiital nit ñi ba mel ni ay bidiw de. Man faaraxa ku tàqali ko al ilma xam-xam, xalla wàcc na ak dullu toroxtaane saaxatu ëppam, walam yu azam te màgg luñ ko, walam yukram te duñ ko teral, walam yuhab te weguñ ko de. Nee na ku ñàkk xam-xam nag toroxtaane wàcc si ëtt, maanaam toroxtaane wàcc si kawam, te kenn du ko màggal, kenn du ko teral, kenn du ko weg, ku nekk day wax la ko neex de. Naate kamin saxirin, bari nab ndaw, bari nab aji ndaw yuraa de. Nee na kamin saxirin, bari nab ndaw mu ayyadin ba da bañ dëgëral, tahirin kay aji laab, muktasabin kay aji fàggu lil izzi ñeel te dange, yuraa def nañ ko gis, wala ilmu te xam-xam kabbarahu màggal na ko, rëyal na ko. Nee na bari nab ndaw bi nga xam ne gis nañ ko ndaw buñ dëgëral, kenn mënu kaa fakastal, waaye tamit kenn mënu kaa toroxal, ndaw su laab si ay jikko nga xam ne chaque jour mi ngi fàggu teraanga, te mooy mi ngi sax xam-xam. Soo ko gisee xam-xam teg na ko sa martabaay mag ña, mag ña fañ toog mu toog sa kaw de. Waaye nag kam wa kam min kabirin, bëri na mag mu bakkatin bara bañ noppiloo, kenn du ko jox micro, xaamilin kay aji fay noppi, xel ma wéet, amul daraay xam-xam, waaw, fi zulli si toroxtaange, maa xaamilin kay aji fay fi zulli si toroxtaange, wala xadabi maa def nañ ko gis fi zulli si toroxtaange, fi zulli si toroxtaange, wala xadabi ak merde yuraa def nañ ko gis, wal jahlu tëree saxarahu ndawal na ko. Nee na bëri na mag mi nga xam ne mbooloo mu dem ñu noppiloo ko, kenn du ko wax na ko waxal. Ndaw mi nga xam ne xel ma dafa fay, amul daraay maalumaat, waaye ndaw lu ñu ngi ko gis ay toroxtaange ak mer mu bëri, dégg nga, fu mu toog daal day mer, ndaxte la ndaw yi am amuñ kii ko, amuñ kii ko, amut ko. Mag moomu def nañ ko gis, dégg nga, te réer ndawal na ko de, ndaxte xale yaa ngi toog fu mu toogul. Fandur xoolal ila xikmatil aqdaari si xarañ ak ndogal yi, kayfa jarat naka la dawee fii daa si aji réer kii wa daaka ak aji xam gële de. La amri maa ngiñ sama dundu lii gaayatul ajabi doytalu waay kimtaan la de. Nee nag xoolal Yàlla nu mu dogalee dogal yi, xoolal xarañteef ndogal yi, dégg nga, lu Yàlla yëkkatee aji xam ja, suufeel aji réer ja, lii rek lu yéeme la de. Ndaxte ñoom ñaar ñëpp ay doomi aadama lañ, ñoom ñaar ñëpp nekkoon liir, ñoom ñaar ñëpp màgg, waaye nag xam xale ba dafa jàng, waaw, la nekk sa moom moo tax gaa yëkkati ko, kay nag dafa caaxaan, la nekk sa moom moo tax gaa yi suufeel ko. Lii de xarañteef la de, xikma la pour nga jàngee si. La mujj la nag mooy wa baadu ya ayyuha al ustaadu anta ala tahdibi da tifli la taghful wala tagibi afidhu ilman wa kun fima tuallimuhu mithla almushahhidi yubdi rawnaqa alzahabi la yastawi sigaru altaalimi maa kibarin fallaynu fi lgusni laysa allaynu fi lxatabi waltaksuhu min jamali alxatti bahjatahu xatta yura duraran fi kulli muktatabi waraaci fihi xuquqan anta taclamuha minha alsadaqatu thumma alracyu linnasabi wa axtimu alqawla minni bilsalaati ala xayri albariyati min cujmin wa min carabi ma adxaka alrawda damcu alqatri munhamilan Wa garrada tayru fi l adwaaxi wal gudubi. Nee na wa baadu, ginnaaw ba mu waxee loolu yëpp nag pour digal xale bi mu jàng xam-xam, kon war na kaa jàng si Ustaaz. Yaa ayyuhal ustaazu, yow Ustaaz bi, anta yow ala tahdibin, yaa ngi si ala tahdibi da tifli, yaa ngi si yar bi la xale. Yow daal yaa féetoo, waaw, responsabilité pour yar xale bi. Kon nag laa taxful, bul sàggan, wala taxibi, bul fàddu de, bul sàggan si yar ko, jox ko jikko yi te bul fàddu lu bëri, dee ko jàngal chaque jour. Afid hu, na nga ko jëriñ alman xam-xam, wakku na nga nekk fi ma tuallimu, si li nga koy jàngal, maanaam si li nga koy xamal, misal mushahidi, comme aji daas, yub di dana feeñal raw naqa dahabi, yaaw yéem ak wurus de, kéemtaane wurus. Nee na yaa koy jàngal, na nga ko jëriñ xam-xam, te soo koy jàngal na nga mel ni aji daas paaka. Xam nga aji daas paaka dana daas paaka bi ba paaka bi lu mu tee dagg ko. Kon yow soo koy jàngal na nga mel ni ku koy daas di ko di ñawal xel mi, dégg nga, comme kii segg wurus, nga xam ne fu mu dem nit ñi bëggee ko comme niñ bëggee wurus. Ndaxte laa yastawi, du yem, sigaru taalimi, jàng ndaw, maa kibarin, ànd ak mag. Nee na jàng si jamono ndaw ak jàng si jamono mag bokkuñ, ndaxte fa laynu nooy fil xusni, si banqaas, lay sa nekkut laynu nooy fil xatabi, si matt de. Nee na nooy ak banqaas ak nooy ak matt bokkuñ. Banqaas bu nekk sa ndey ndaw lool, kooku jubbanti ko dafay neex, waaye wuteeg matt ma soo ko naree jubbanti dafay damm. Terewul nag des fois mën na jubbanti ko, mais dafay jafe lool. Kon xale bi am xam-xam moo gën a yomb mag ja. Mag ja mën na am xam-xam waaye mën a jafe. Wal tak suhu, nang ko waaw hoddu, min jamalil xatti, si rafet ak bind, bahjatahu, taaram, hatta yura, bañ gis, duraran, ay wurus duru, fi kulli muktatabin, si lépp luñ waaw bind de. Nee na na nga taaral loxo bi si bind, na nga jël malaan ak rafet ak bind sàngee ko loxo ba, ba saa su bindee nit ñi lam bind noonu dafay rafet ba mel ne suñ ko gisee dafay rafet ba mel ne wurus duru. Loolu nag Sénégal fii jàpp naa ne instant yi ñi sa gën a aay jamono ji bokk na si Jurbel ak Touba si wàllam bind, ndax ñoom seen taalibe yi suñ bindee des fois da ngay gis ñu bind rek nga laajte ku bind lii, ñu ne la diw, ñu kana Touba la jàngee wala sangam. Waraayi, na nga sàmm wante fii si moom xuquqan, ay xaq, anta yow taalamuha, yaa ko xam. Na nga sàmm wante ay xaq yi nga xam ne war nga kaa xamal. Xaq yooyu nag yow min ha bokk na si asadaqatu, xaritoo, tu maraayu, topp sàmm li nasabi, ñeel askan nga de. Na nga sàmm wante xaq yi nga xam ne moo dox sa digganteeg taalibe bi. Bokk na si nga xaritoog moom ba du la ragal, fu mu la gis daw wala muy tari sax di tiit ba du mokkal. Waaye na nga xaritoog moom ba su mokkalee ñëw tari. Waaw, su amee lu mu la bëgg a wax loo ko, du la ragal, du la daw. Loolu su la ragalee rek dana ko arrêté si njàngam, dana ko gaar. Na nga sàmmante moom askan. Askan gi nag jamtu na ñaari firi. Bu njëkk bi mooy comme que yéen da ngeen a soppante sa Yàlla, te mooy kii day jàng, kii di jàngale, kon ñoom léegi askan lañ fa Yàlla. Kon na ngeen rafetaatal seen biir. Lu mooy sadaqa ga. Wala nga ne jàngalekat ak taalibeem ak jàngalekat ak kooku noonu ko ko jàngal ak kooku noonu ko ko jàngal askan la. Da ngay déggi borom xam xadis nan xaddasana Muhammad, xaddasana Ali, xaddasana Uthman, xaddasana Omar, xaddasana nangam an nabi. Kon ñoom loolu noonu lañ ko toppee ba mu nekk askan. Kon masala boo ko jàngal wala na nga ko wax ne maa ngi ko jëlee si téere diw, waaye tamit kee ma ngi ko jëlee si téere diw de. Wala yow ustaas bi foo jàngee na ko taalibe bi xam, kooku ka ko jàngal na ko taalibe bi xam, kooku noonu tamit ka ko jàngal na ko taalibe bi xam, pour mu xam moom askanu njàngam, moom si kum jëlee ak kooku si kum jëlee. Kon askan gi mën na nekk foofu noonu, yow ku la jàngal ak moom keneen ku ko jàngal ba si seen ustaas bu mag ba, taalibe bi war nga kaa xamal.
Waaye tamit masala yi foo ko jëlee na nga ko ko xamal. Wala nga ne sadaax bu nekk seen diggante mooy askan nga fa Yàlla, na nga ko sàmm. Ñetti firi yëpp jëmtalu na. Wa axtimu, maa ngi mottali alqawla sama wax ji kii, wala nga ne alqawla wax min nii bu tukkee si man, bi salaati si julli ala xayri bariyati si gën si mbindeef, te mooy yenent bi, min ujmin moo gën si mboolem ajami, wa min arabin ak si mboolem arab yi de. Maa ngi mottalee sama wax ji si julli si yonent bi, julli si yonent bi nga xam ne moo gën si mbindeef yi, moo xam arab yi lañ wala ajami. Ma adxaka, yal na Yàlla julli si yonent bi, ma adxaka fekk mi ngi reeloo ar rawda tooru dër, damul qatri ronkoñu taw, mun xamilan mi aji dotteeku, fekk Yàlla jaa ngi taw taw yu bëri ba mel ronkañ, maanaam taw gi la jël nir la kaa ronkañ, taw bay aji dotteeku sotteeku si toolu dër ba, ba toolu dër ba waaw rafet lool ba mel ni li reetaan. Fekk Yàlla jaa ngi taw daat si toolu dër, toolu dër ba di meññi. Yàlla na Yàlla julli si yonent bi. Wa garrada mu sab, wala nga ne wa garrada mu way at tayru picc fil adwaaxi si ndanjaame yi, mooy garab yu ngand yooyu noonu nga xam ne day am xalu safara yu bëri soo ko lakkee, maanaam day am këriñ, wal xudu bi ak bànqaas yi de. Fekk dégg nga picc yaa ngi nekk si kaw ndanjaame yi, si kaw garab yi di way seen way yu neex yooyu noonu, fekk picc yaa ngi def loolu, Yàlla na Yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ma adxaka fekk mi ngi reeloo araw da tooru dal damul xatri ronqañ taw mun xamilan mi aji dotteeko, wa garrada ak fekk mi ngi way, wala wa garrada wala nga ne fekk mi ngi sab atayru picc fi la adwaaxi si ndanjaame yi wal xudu bi ak banqaas yi. Loolu moo nekkoon xasida bi nga xam ne al alaama Sayyid Muhammad ibn Ali muftil Jazair moo ko taalif. Defe naa ne indi na si julli na si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ta kii ni talxiis rek def si taaliq. Julli na si yonent bi ginnaaw bam sante Yàlla, waaye màggal na alquran, fooral ko, digal la nga jàng ko, waaye tamit xiir la si xam-xam, daw loolo bëgg alal, waaye tamit mu jël xam-xam ba nga ko jàngee ba pare ne la tarkiisal si naxwu nga gën kaa mën, ndax moo la yeggale si yeneen ya. Waaye fonk loolo sa sëriñ parce que moo la xamal, dénk la ay jikko yu rafet, ni ki mel nga tedd, lewet, am xel, ñaw, am jikko yu rafet, te nga bañ a gàtt xel, bañ a gaaw a mer. Dénk la nga wattu sa làmmiñ si xasaate, si ndofe, si weerante ak si fen, waaye moytu loola puug réew si sa baay ak say maam. Waaye tamit dénk la nga fonk sa diine, bul mel ni jàngkat yoo xam ne jàng nañ ba pare te duñ julli, duñ pratiquer seen diine. Dégg nga ne la nag lu ma la dénk nii yépp soo ko sàmmee da nga bokk sa tànneef ya. Dégg nga, waaw. Ba pare si loolu mu dénk ustaas bi nga xam ne moo jàngal taalibe bi, naate ustaas misbaax la, làmp la, wala nga ne mir at seetu la si taalibe bi. Mu dénk ko ne ko taalibe bi toppatoo ko, fexe def si moom jikko yu baax, te nga xamal ko, jàngal ko xam-xam, jàngal ko wax, jàngal ko bind, jàngal ko ñeme si mbooloo. Dégg nga, te loo koy jàngal na nga ko jëlee fu wóor, jox ko ko. Ba mu paree si loolu julli na si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ko. Loolu mooy xasida bi. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.